Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne ca siin dëggal ma ba siin. Bëgg naa leen.
Aïcha, mu ngi noonu. Ah, chers amis téléspectateurs et internautes de la GFM ak li nga xamante ne moo di SSP TV, ñëpp a ngi ci biir. Dañ leen di wax bonjour wala ñu ne bonsoir, parce que ça dépend ci position soleil bi. Am na ñu nekk ci guddi, am na ñu nekk ci bëccëg. Fi mu toll nii, boo demee ay Indonésie, ñun ñu ngi ci ay 4 heures du matin, ay Japon jàpp ay Canada, ndax TFM, ça se suit partout dans le monde, ñëpp a ñuy seetaan. Léegi nag ñu leen di wax dal leen ak jàmm ci émission bi nga xamante ne mooy émission wu bébé yi. Émission bi nag, bu ñu leen nuyoo ba pare, dañ leen di wax règlement yi, di leen wax ni fi ñuy wax ak yéen nii, SODAV toppuñu, waa Jamra toppuñu, kenn toppuñu, ndax ay bébé lañ. Ñii 4 ans lañ am, ñii 3 ans lañ am, dañoo sob rek ñu jox leen antenne bi. Kon lépp lu ñu fi mënti def, dañ ñu koy baal, mu neex leen que mu naqari leen, ndax mineur kenn du ko tëj. Ah, ajaratu, ndaxte loo xam nga ni du ma ci wéet benn yoon, dama lay daal di nuyu, di la daal di tatagal, di la wax ni sañse nga comme d'habitude. Ah, sa ensemble, barki Serigne Touba. Ah, rotation sama day dina ci mës a yàq émission bi, di nga mës a rotation rek, ma jaar nii daaw jibbi, ma jaar nii daaw. Xam naa sama bopp, man xam naa sama bopp, xam naa ne dama sensible. Amul tontoo Njaga de, amul tontoo Njaga de.
Macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Di leen ziar bu baax a baax. Chers téléspectateurs, yéen ñi safoo seen Télévision Futurs Médias, yàkkamti nag émission xale yi, émission bébé yi, émission toute jeune. Ngeen yàkkamti ko ànd ceeg ki nga xam ne mooy sama góor di Toch ak seen jigéen di ndaxte.
Ndeysaan.
Tey nag, comme tous les mercredis, leen fi indil ay ndaanaan.
Ay bébé.
Indil leen bébé artiste bu mag a mag, bu mag a mag a mag nag, macha Allah. Bu ma nee bu mag a mag a mag, ci li muy def ndaanaan la ci. Ak benn influenceuse boo xam ne ñëpp ko bëgg. Léegi incha Allah dañu teewal ci plateau bi, Toch.
Comme ni ko ajaratu ndaxte waxee, tey dañoo daal di doxantu ba fi nga xamante ne moo di jàmm gën.
Dëgg la.
Caaroy, Pikine, Lansar, ah, Rochette, fépp alentour boobu noonu daal fay loqati benn bébé boo xamante ne ndaanaan la ci li muy def. Il n'est plus à présenter dans ce pays, muy Alaaji Fàllu mu baax mi nga xamante ni bu wayee mu baax.
Déedéet, Dangaa ne bébé.
Day
Dangaa ne bébé.
Bébé Fallou. Eh, ga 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 dalaa wokk la la wokk daa neex. Ay bébé yu yàqu nag ñoo fi nekk, yoo xamante ni da nga leen wokk ñu savouré ko.
Yéen.
Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax nga dal ak jàmm ci seetu xale yi.
Salaamaaleykum waa Sénégal. Salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Sénégal, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di la nuyu Toch.
Waaw.
Di nuyu fa ma jógee, waa Lamsar.
Waaw.
Jàmm gën post Thiaroye. Ah, di nuyu ñu ma fekk fii. Tos ak sama jigéen ndaxte ak gars yi ma àndal.
Waaw, yaa ngi nuyu orchestre bi bu baax a baax.
Non, bëggoon nañu nag orchestre bi ni ngi leen nuyoo, dañoo bëgg nga defal ñu ko benn par benn, ndax ay bébé rek lañ fi gis.
Mu gaaw rek ñu tënk ko.
Waaw, nan ko gaawantal.
Mu gaaw rek ñu tënk ko.
Ko gaawantal. Kii mooy bébé Malick.
Bébé Malick.
Maa Njaay sa dawul bu sa jaara.
Ndeysaan. Mbokk bi yaay Liss Ndiago.
Mbokkum yaayam Liss Ndiago.
Mbokk bi yaay Papa Sow.
Malick nga.
Reena xam na li ma ko wax. Waaw.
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 Kookoy Malick.
Boo mënee li ngay def, ah, boo koy def da nga ciy ànd ak contentement. Boo xoolee Malick ni muy kiiwee, nga xam ni kii Lii koy bëggal.
Amul stress. Wallaay dëgg.
Lii koy bëggal. Ku ci topp?
Beneen bébé, bébé Lala.
Ki ci topp mooy bébé Lala. Le prince des batteurs.
Cum, le prince des batteurs.
Sama papa ji, waaw.
Am képp kuy batteur yaay prince am.
Waaw.
Jërëjëf.
Bébé Lala nuyoo.
Lala nga ne. Waaw.
Kii jàmm gën.
Barke alxuraan kan li yëpp jàmm gën la soxla.
Wóor na Yàlla am na lépp.
Ay bébé bébé man la.
Kii mooy tonton Aada.
Mooy tonton Aada.
Xanaa moo nu mag.
Moo nu mag. Moo nu mag. Sama doom ji Aada ne. Ndeysaan.
Waaw waaw.
Ndeysaan. Waaw.
Waaw waaw.
Merci beaucoup, kontaan nañ.
Barke alxuraan karim.
Ki ci topp mooy bébé laay.
Moom mooy bébé.
Bébé laay.
Bébé laay.
Waaw.
Waaw.
Kii moo ko tuddee bébé laay. Kan la ki nekk si Gamba wala Fass Mbao?
Ah, gelam bee ko tuddee bébé laay.
Gelam bi la waaw.
Yow sa Xola déedéet, xola xola bébé bul soxor.
Non non, bu ko joxaat de ndax de bu ko jox.
Boo amee sa ñaari gel kenn tuddee la ci teraanga, teraanga moo koy delloo.
Acca nee na nuyoo.
Kan la ki ne Kaolack? Aka sori.
Bu ko jox de.
Bu ko jox de, bañal.
Day siisu.
Bañal. Amul déglu ma.
Nuyoo.
Li ngay wax dégguñu ko.
Li nga wax dégguñu
Li ngay wax dégguñu ko.
Waa nuyoo.
Yaa bëri gel ñu wax ko.
Doo bébé magum jëm.
Kii yow xanaa li ñu la wax la laa metti nga daa koy sippi, nga daa koy sippi sabar gi.
Bàyyi ko rek.
Waa émission bi Nag saa su ne ñu ànd cekk ñi nga xam ne moo ngi nii ngeen gis ci table.
Demee nga doole de. Suñu sponsor bu ñaawul bi.
Sa waañ neex, ku bëgg li ngay togg macha allah. Ku ko yekkee ñëpp bëgg la. Suñu sponsor yi di waa Sedicom Sénégal point sn. Seen numéro ku leen bëgg a contacter c'est 76 620 95 29. Ñoom nag am nañ arôme petit modèle, grand modèle, soja marque Sali petit modèle, grand modèle. Les sachets soja Sali sont disponibles. Les galettes aussi sont disponibles marque Sali. Partout au Sénégal foo dem nag di nga ko am. Crevette marque Sali aussi sont disponibles. Moo ngi nii nag macha allah, boo gàttee jëla bu gàtt bi, boo njoolee jëla bu njool bi, booy def mbana. Laalal ma bu mag bi.
Bu mag a mag bi.
Sa cin neex.
Bu mag a mag bi. Ah, comme ni ko ajaratu ndaxte rek suñu sponsor bu ñaawul bi muy Sali, ndaxte di la wax ni togg ceeb bu lewet xewi na. Fi mu toll nii ku ñu fi faseeti ndax ceeb bu lewet yaa ko def.
Dëgg la.
Yaa def maa tey parce que Sali mii du nekk ci marché bi di safal lu ne nga war faa ñëw doxantu di nekk fii di nekk ci loola neex. Ñu nekkatuñ fii di forcer kenn ak di woo kenn woote bu bari. Boo bëggee mu saf ñëwal laal soja bi. Produit soja la waa Sali, mu nekk oromage boo xamante ni saf safal la. Waaye bu ñu jógee ci loolu dañuy jàllaat ci ki nga xamante ne mooy suñu bébé Fallou. Da wax ni nuyoo bi jaar na yoon ba ndaxte kii maa ko bëggal sama bopp.
Dëgg la.
Walaay loolu yàgg na.
Waaw, loolu yàgg na.
Loolu
Di la wax ni loolu ravin la woon.
Wallaay.
Loolu avant lii yëpp di xew la.
Yaa ma njëkk a
Dama ko xool xam ni kii wayoobe la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndaxte da ngay jàng waane. Di jàng ni yow ay noppi garmi nga yor. Di jàng ni yow kenn mënu laa nax ci ay way. Ndaxte tey ngay waaru. Tey ngay dégg ay way.
Loolu ba ma ko waxee dama koy gëm. Léegi bébé Fallou.
Waaw.
Dañ lay bàyyi rek nga nuyoo tuuti ak sa orchestre.
Waaw.
Ñu dara.
Waaw.
Ñu dégloo ko sunu ami chers téléspectateurs, lu baax rek lañ leen di.
Tey ngeen dégg ay way.
Jaga. Damaa xiif nag dégg.
Yow mënoo fi heure boo fi ñëwee da ngay xiif. Del añ seen kër doog a ñëw. Fallou wayal.
Yéen xale réew mi ni laa ko bëggee waaw. Waaw waaw. Nangu naa li nga doon du yow du man Yàlla la, waaye nangu nga li ma doon du yow du man Yàlla la waaw. Dos doo ku may xibaate doo ma tumaal doo ma waxal lu ma deful bilaay loolu ñaaw na. Waaye ki naan la sangul sa taar la la bëggal Nit ki li mi gëne moromam buy sangu du ko simmee tos mbaaxu mbaax jalilo mbadaani. Aduna ko mën a joy lu wuy la, aduna ko mën a jooy lu way la, ndaxte dama toog ba diggu ngoon, jékki-jékki nelaw jeex, xel mi dem ci laaxira demoor. Ay waay. Way naa la yeela, duma koy kuréew, duma koy baadoola, baadoola xamul yeela. Sa yaay nee na baax nga dëgg dëgg, sa baay gërëm na la, ndaxte loo ku ñu yéene ci ginnaaw doo ci xalaat ma yaa nga ca kanam la la maane. Sawaaji sawaaje yow, yow mbaa du li ngay bàkkoo. Sawaaji sawaaje yow, yow mbaa du li ngay tiitaroo. Waay, maa nuyoo loolu. Mais tos da nga déplacé wu.
Non, xoolal, maanaam on ay way bu neexee.
Waaw.
Daf may ñiiramtal, sama yi lay jàpp.
Dëgg la.
Sama moelle épinière bi lay jàpp. Léegi du ma mën a toog benn place, damay daal di cëppi cëppi.
Non, gis naa
di cëppi cëppi nii. Parfois damay bëgg way bu neexee dëgg ma den nag, ndaxte mu may raayal sama loxo càmmoñ bii nii.
Pare.
Loolu da koy surmonter.
Ah, maa ngi doon
loolu ma mën a calmer.
Toch, da ngaa wax ba wax waxi dee rek. Toch, jege ma. Toch, dama lay tonton Ndiaga kafewu ma lii, dama lay toogal sa place ma toog sa déglu ma rek.
Ndaxte dama toog ba diggi jo Tëdd tëdd nelaw jeex.
Déet, déet. Déet.
Ndaxte xel mi dem ci laaxira moo Ragal dee ndaxte ñëppay
Waaw, dëgg la. Xam naa loolu. Yow mi ñëw sama wet nag di làqatu si.
Mais ay xale lañ dem.
Aca Fallou, ñu bëggoon la laaj rek, depuis kañ nga commencé sa carrière? Parce que dañoo jékki saa yi gis benn talent bu fële, ñëpp naan kii kan la, kii fu mu jógee. Macha Allah, nga def nag say preuve. Ñu bëggoon xam kal Fallou, depuis kañ la commencé nekk ci wéy bi, macha Allah.
Waaw, man nag maa ngi commencé 2019, mais 2020 laa ci gën a nekk quoi. 2020 laa dugg ci biir kii bi.
2019 bi ba
Mais 2019 laa commencé, jour combat Eumeu Sène Bombardier. Boobu laa commencé way.
Ci maam moom ñoo duggandoo ci aar même année.
Yàgguma si.
Même année.
Di ci sant nag sama nijaay Jili Seck.
Jili Seck, Jili mu Siteu, maa ngi koy nuyu.
Moo dugal si aar ak DJ Mo.
Mbokkum yaayu Siteu.
Fekk may wayantu ay kermesse.
Suñu tambour major bi.
Affaire yi bu gars yi tegee ay boisson yooyu.
Waaw.
Ma ñëw way.
Nga way jël boisson.
Way gañe ko. Comprendre nga, sama benn mag DJ Mo ne ma yow foog nga way ndax doomu géwél nga.
Ndeysaan.
Sama yaay waxtaan ak Jili, xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Jili Seck.
Jili Seck.
Mu jël ma taf ma ci côté am, dugal ma si ruq yi, di ma jàngal, yóbbu ma fu nekk. Sonn ci man trop. Jili vraiment sonn ci man trop. Dugal ma ci aar bi. Ak Lala Mané mi.
Ndeysaan.
DJ Mo di leen sant. Ma nekk ci nag ba tey ji, Yàlla boole ma ak Pagaay Mbay, ma nekk ci ginnaawam di ko aw.
Fallou, Jili Seck moomu noonu mënoo koo romb te insisté wu ma ci mbokkum yaayam Siteu, suñu tambour major bi nga xamante ni.
Dëgg la.
Waaw, moom mooy baj géwal jàmm gën.
Mooy jàmm gën.
Waaw, moom mooy jàmm gën. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bàkk, di ko ñaanal.
Amiin.
Di ko wax ni suñu combat royal bi.
Waaw.
Ah Jili, àdduna ngi lay xaar. Dañoo bëgg nga bàkkal ñun lu rëy, ñu tuus lu neex ñun waa jàmm gën.
Barke Yàlla.
Daal di jël couronne bi yóbbuwaat ko jàmm gën.
Loolu Ñëw na de.
Tànni béer ba mën a neex. Ay boobu tànni béer.
Ñëw na, dañuy bàyyi jour combat bi rek.
Yow Siteu moo jël roi des arènes rek, ñu ñëw jàmm gën rek, ñu ne dañuy def tànni béer.
Dañuy ñëw sax.
Jiile koy tëgg, Fallou koy way.
Barki sëñ Laay.
TFM ñëw. Su fekkee du ma def mbaq pipe boo xamante ne bu oyof di daw arrêt jàmm gën ba digg Lansar, daal di prier ginnaaw, def roulade arrière, arrivé jambe écartée ci digg tali recette bi.
Barki Sëñ Tuubaa. Barki Maam
Daal di daw wàcc ci bi nga xamante ne moo di tableau xaadim.
Lu garaaw.
Daal de vaay Fallou yeggale sa nuyoo, du ma dagg, loolu dafa neex.
Aja sëñ Fallou, nga nekk rek sama sëriñ, macha Allah.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu képp ku bëgg sëñ Fallou.
Dëgg la.
Aja maam Fallou, lu ñu bëgg la xam ndax Tey jii maa ngi la dégg nga ne yaa ngi ci ginnaaw Pagaye Mbaye. Comment se fait? Parce que tey jii boo nekkee xale, nekk artiste, mën li ngay def. Nan ngeen def ba yéen ñaan mu am approche bi ba moom mu gis la ne carrément dafa bëgg nga koy gunge ci ay mbiram?
Waa Pagaye nag, benn kii moo ñu boole, Jamal. Moo ma gisoon TikTok. Ma dugal fa sama vidéo.
Waaw.
Jamal gis sama vidéo foofu. Après ci la ma woo, mu ne dama bëgg nga ñëw di aw Pagaye. Vraiment ma nekk ci ginnaawam, gis ci avancement bu baax a baax a baax. Mu nekk suma père, nekk suma xarit, sonn ci man trop. Vraiment mën naa ne jili moo sol butéel bi ba mu digg, waaye Pagaye moo root li des.
Waaw. Moo ñëw feccali.
Wax dëgg Yàlla, ndax sonn na ci man trop. Te li ma koy wax chaque jour rek, maa ngi ci ginnaawam, incha Allah di ko aw ba suñ borom, ndax moom ni mu koy waxee rek, ñaanul Yàlla ma nekk ci ginnaawam chaque jour. Ndax ku ne bëgg nga sa carrière bopp.
Ah kon moom bokkul ci ñi nga xamante ne da ngay nekk seen ginnaaw, ñu lay soxoree ak di la kale.
Non, non.
Ak di la baare.
Non, non, nekkul foofu. Chaque jour da naan ma ñaanuma Yàlla nga nekk sama ginnaaw.
Dëgg la.
Damay ñaan Yàlla un jour nga am sa mbiru bopp.
Ndeysaan.
Incha Allah su boobaa nag. Waaw.
Waaw, su boobaa.
Bu boobaa nga prouvé.
Fallou, nga baal ma.
Dëgg réew.
Bokkoo ci Wally 2 yi wala je sais pas.
Waaw, surtout loolu.
Da nga niroog Wally.
Waaw.
Surtout loolu. Wally nag
Te Fallou dafa waane.
Waaw, te Fallou dafa dooj.
Astaghfirullah, tur bi Rëy.
Non, dafa dooj.
Bàyyi bébé, da ngaa waane. Bàyyi ma ne ko
bébé, waaw.
Lu dafa waane.
Bébé Da ngaa waane.
dafa dooj.
Waaw, waane gi xam nga lu ko indi. Waaw, xam nga nag ñaaw ma nag.
Waaw, loolu dëgg la, yaa ngi dégg.
Ma ñaaw ma.
Ñi nga nit, ah, adduna bi toll na foo xamante ni nit li nekk ci yow yaa koy waxal sa bopp.
Xaaral.
Ndax kenn du la ko waxal.
Toch dañ leen di gis ci TikTok bi.
Waaw.
Waaw, may bandi bandi.
Xoola di bandi bandi.
Di ma ci
Macc ay tuñ.
Di def ay
waaw, daawul yooyu kii la Waaw, mais xam nga Yàlla binduñu ñu ñaaw.
daal di sànni rafet def nii. Waaw.
Te Yàlla bu la mayee dara da nga koy wax.
Da nga koy wax.
Dañoo waxante dëgg.
Doomi géwël la.
Ñaawuñu te Waly du ma bañ bokk ci Waly day, ndax Waly ñoo bokk benn deret.
Ndeysaan.
Yéen a bokk benn deret.
Benn deret, Waly liñ bokk bari.
Ndeysaan.
Dama ko maanaam yi xaw ma ci lu bari, mais dañoo bokk fu baree bare bari. Gisoon ñu nduróowee.
Feeñ na ci kanam yi de.
Mais maa ko dàq.
Feeñ na, dëgg.
Dëgg la.
Maa ko dàq, bàyyi moom xaalis.
Ya no, nii yaa ko dàq.
Barki Yàlla moomee xaalis.
Soo amee xaalis
su moomee xaalis mu gis lu garaaw. Mais nag Fallou la nag, du Waly 2. TikTok maa ngi gis ñëpp di ko wax. Xam nga dafa di buñ fi fekkee suñuy grand, fekk suñuy papa, fekk suñuy mag.
Dëgg la.
Day rafet ñuy jëlaat seeni musique di ko jouer. Moo tax ñuy jouer ay relevé seeni morceau di ko jouer. Waly 2 yëpp dañoo bëgg Waly rek.
Waaw.
Mais ku ci nekk bu sañoon am ay mbiru boppam.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais Mar def na fi nag loo xam ne wax dëgg Yàlla. Rafet na. Ma man nag style moom vraiment moom laay.
Moom ngay roy ci style bi. Ñëw na lépp yegg na.
Mais bu fekkee cadre musique Waa affaire de Fallou la.
Waaw, dégg nañ la.
Waaw, noonu la demee.
Dégg nañ la, mu nekk lu am solo kon comme ni nga ko leeralee. Waaye Fallou, ñun dañuy bëgg di dégg ay way tout le temps.
Waaw.
Mais tey jii nii Fallou ci yan lay lan lay gën a yëngu? Maanaam Fallou mu ngi ci mariage yi, mu ngi ci simb yi, wala Fallou am na fu muy tëgg tous les vendredis wala tous les lundis, wala fan la de sa musique, fan nga koy gën a exprimer wu?
Waaw, man nag comme ni ma koy waxee rek, nii maa ngi ci ginnaaw Pagaye. Damay sàcc des fois nag ma am ay jàkkaarloo mariage.
Waaw.
Jouer ko. Des fois ma am ay jàkkaarloo mariage dem jouer ko. Mais actuellement nii maa ngi sama yëfu bopp. Maa ngi ci ay préparation single yu graw yu doy waar yoo xam ne après màggal gi dinañ leen jox clip bi. Incha Allah ànd ci ak The Best. Mais nii moom maa ngi ci ginnaaw Pagaye, mais ñi ngi waaj. Keroog tooñ naa jàmm gën, def naa fa concert bu mag.
Bu mag a mag.
Laay.
Waaw Fallou, man fan laa nekkoon Fallou, du dëgg.
dama laa woo ba sonn jotuma la. Barki maam Seera Fall laa Yàlla la.
Yooyu moom non, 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 non.
Dëgg la, loolu sama jikko Damay sànni téléphone.
yooyu moom damay bëgg nga koy partagé.
Ba sonn jotuma ko. Affaire bu garaaw.
Am naa gàcce.
Waa jàmm gën ñëpp, non, comprendre naa.
Bu ma def nii.
Dëgg la.
Waa jàmm gën ñëpp génn vraiment di leen sant. Ñoom ñëpp waa Lamsar.
Fan laa ne woon.
Wax dëgg Yàlla, mais lu garaaw.
Ak man ni ma bëggee Fallou muy dëgg.
Gis nga.
Barki sëñ Bamba, lu garaaw, mais maa ngi ci yeneen.
Dëgg la.
Maa ngi waaj a dugg biir jàmm gën ci diggu jàmm gën.
Mais comme ni nga ko waxee nii, du ma la ko dagg, émission bi pour loolu la. Pour jeune talent yi nga xamante ni tey jii nii, du ma ne gisaguñ leen niñ leen war a gis, du ma ne gisaguñ leen. Mais man xam naa ni gisaguñ leen niñ leen war a gisee.
Dëgg la.
Parce que léeg-léeg nga doxantu ci biir TikTok bi wala nga doxantu ci réseaux sociaux yi, gis koo xamante ni la muy way, yow da nga koy toppaat, da ngay banku yow. Da nga naan kii li muy way la moo tax àdduna tegaguñ ci seen bët. Sa genre gi tane nañ ci, ndax yow tey jii nii bëri na ñoo xamante ni ñu ngi lay xam ko, mais am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw ginnaaw ñoo xamante ni kenn mënagu leen teg bët.
Dëgg la.
Te Yàlla xam na ne la ñuy def ay ndaanaan lañ.
Wallaahi dëgg la.
Émission bi nag pour loolu la. Ñun ñooñu lañ bëgg a fësal.
Surtout.
Wa tey jii nii waaw télé la. Kenn xamul ku leen di seetaan, kenn xamul fu ñu leen di gisee.
Pour ñëpp la.
Pour ñëpp la.
Pour ñëpp la, émission jeunes yi la, jeunes yi nga xam ne tey jii macha Allah, Yàlla may na leen benn don boo xam ne amaguñu ku leen may loxo, amaguñu bras long. Comme niñ koy wax, blanc loin pour mën a ñëw rek tonoo njëkk baal ñu yaa ñu fi indi.
Blanc
Loo ci góobe da ko gar instant bi am benn problème. Léegi ñooñu tey ji ñoom la ñuy indi fii wane seen talent, du ma ne sax may doole, mais ñu wane seen talent, wane li ñuy def. Macha Allah, aca Fallou.
Waaw.
Ñu bëgg a xam nag fii ak kañ, parce que yaa ngi naan après màggal.
Tey ji loolu da nga ci ànd ak label, da nga signé ak label wala signé goo ak benn label?
Waaw.
Loolu bëggoon nañ koy xam.
Waaw, actuellement nii nag signé ma ci benn label.
Dëgg la.
Signé ma ci benn label. Am naa daal su may gannaaw yu may jàppale suñuy defi son wala dara. Pagaay tamit defal na may morceau yu bari.
Dëgg la.
Man moom bokk naa ci seen talent yi nga xam ne maa bari ay morceau.
Ndeysaan.
Vraiment defal na may morceau yu bari ak man yoo xam ne maa ngi ko defee ci The Best.
Dëgg la.
Pagaay daa mel nit ku baax la de.
Nit ku baax la. Baye Sall tamit mi ngi may jàppale bu baax. Baye Sall bu Waly Seck.
Baye Sall bu Waly.
Waaw, mi ngi may jàppale.
Dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Fi mu toll nii mu ngi sama ginnaaw, mu ngi siy jàpp. Après màggal daal ay surprise yu bari dina ñëw.
Incha Allah.
Kon après màggal gi mën nañoo
Kon ngeen xaar ko.
Ndax fi mu toll nii màggal gi rek lañ tal ñun murid yi.
Waaw.
Gis nga kese.
Ñun ñëpp focus.
Bu màggal gi jàllee nag Ñu doole yéen, mais fi mu ne ci Bamba ji rek.
Waaw, ñun ci Bamba dañuy duggoon daal jëm ci li nga xamante ne moo di Bamba ji.
Jeex na tàkk.
Waaw, Fallou, est-ce que mën nga ñoo daal di accompagner waat, parce que fii ambiance bi duñ bëgg muy wàcc.
Dëgg la.
Foo ñu yóbbu rek ñu daal di jël. Ñu toll nii yow rek la Sénégal.
Bii nag maa ngi koy may Tata Ngoné.
Waaw, yaa ngi koy may.
Tata Ngoné Ndour.
Tata Ngoné.
Tata Ngoné borom
Tata Ngoné waaye mais xam nga ne demoon naa defi test Petit Gallé.
Laaj.
Barke Yàlla.
Yàgg demoon naa defi de.
Gaw ma loolu.
Nga xanaa boobu jury bi dañoo taxoon.
Mais boobu c'est que temps yooyu xam nga rek.
Xaaral. Tata Ngoné.
Da nga faa dem.
Déedéet, may ma. Tata Ngoné.
Waaw.
Xam lan laa bëgg. Ñi nekk fii Sénégal muy artistes yi.
Waaw.
Waaw.
Même ñi nga xam ne sax ay mag lañ nii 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 marié wu récemment.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne ñëwoon nañ présélection seen Petit Gallé.
Demoon naa de.
Yow demoon nga.
Demoon naa ñëw.
Loolu dañ koy fuwe.
Mu ne ma, ma ne nii, mu ne ma.
Te digganteeg Yàlla.
Waaw.
Mu dàq la woon te yaa ngi
Temps yooyu xam naa rek temps yooyu.
Tata Ngoné, Fallou nee na daa ñëw.
Nga dàq.
Taxaw.
Présélection seen Petit Gallé.
Def samay carax.
Ne der nga di ko acca.
Loolu régie waroon nañ ko am ba tegal ñu ko.
Waaw, carax carax lañ la dàqee.
Carax lu ma saf.
Carax lañ la dàqee.
Sax ñu ne ma nii.
Carax lañ la dàqee.
Ma wàcc.
Waaye xam naa ne bu dee baat dong la, kenn mënu la cee dàq.
Walaay dëgg la.
Kenn mënu la cee dàq.
Macha Allah, aca Fallou ñu bàyyi la.
Waaye ndaxte dañuy nuyu ki nga xamante ne moo di Papito borom Capable Couture, nee na nuyul ma ndaxte.
Macha Allah.
Waaw, mu ngi ñuy déglu bu baax a baax. Papito, mon ami, mon frère, borom ñaw yu rafet yi.
War naa gunge ci ñaw yu baax. ñaw yu rafet.
Loo ñëwul Baaxul.
Maa ngi lay xaar sama waaj.
Acca.
Aca.
Gis.
Ana Fatou, ana Fatou Ndiaye.
Yow Fallou ñëw na ndeysaan. Laare yee. Yow Fallou seen ñëw na waay waaw. Ma ñaasi dawul bu sa jaara nga nu sama góor ak bay tëggal ma leen. May sa bay sa bay la. Waaw waaw. Yow kii dem la yóbbaale sama xol waay. Kii dem na, kii dem na yóbbaale sama xol. Wuyoo bébé dem la waaw. Ni ci tàcc guy guy yëgul, ku ci natt du guy yëgul, ku ci natt du guy yëgul. Ku ci tàcc guy guy yëgul, ku ci natt du guy yëgul, ku ci natt du guy yëgul. Uragaan ubal asamaan ba jant leer ma jonoon satalaay satalaay nga lu yónni ma la xew fële ak feneen ak feneen. Foog maane foog maane jëlo farwaay li ngeero wule ñaani mbay yee jam fari waaw wule gay naa geyo yo yee yo jam fari wule gay naa ni bay. Nongolo yaa mere du faale nonga neena fu amoon la ndam dem nga fa leer moo fi saxoo la ilaha illallah ñi xaddi woon gindi nga leen moo fi saxoo la ilaha illallah yaa bëggee ay galas doomi Maam Bamba borom jumaa ji waaw. Yow Malick Mbaye joyloo nga ma, joyloo nga ma, joyloo nga ma, Juleen yow ndaxte loo, yow ndaxte loo, yow ndaxte loo, yow ndaxte loo, loo ndaam si ree, yow ndaxte loo, yow Moustapha, yow tos ñëw na, yow ñëw na, yow Hélène, yow Hélène, déggal Hélène, déggal Hélène, yow Moustapha, yow Moustapha, lu lekk Moustapha, yow bébé dem la, jooyloo nga ma, jooyloo nga ma, jooyloo nga ma. Yow Sali, yow Sali, déggal Sali, déggal Sali, yow Sali, yow Sali, déggal Sali, yow tosu, yow jooyloo nga ma, jooyloo nga ma, jooyloo nga ma, waaw. Waaw, waaw,
Ndaxte
Waaye ndaw sax.
Waaw.
Ndaxte li ma la waxoon, gis nga ko wala gisoo ko?
Non, damaa jooy.
Newoon naa la tey ngay dégg ay way.
Maa ngi nooy waat.
Fallou di la wax ni kontaan nañ la bu baax a baax.
Billaay maa
Di la wax ni ngeen ñi doog a ñëw tey jii, ñu ngi ci émission bi nga xamante ne mooy seetu gone yi.
Dëgg la.
Am fi invité bu mag a mag, ñaari invité la, waaye kenn kaa ngi ñëw. À chaque fois bébé yi dina am benn bébé boo xamante ne day tardé.
Bu tardé.
Loolu xam naa rubrique la boo xamante ni Mu ngi ci émission, mooy rubrique tardé.
Dëgg la.
Xam naa ñun ñoo ko yëgul woon, mais xam naa noonu lay demee, ndax chaque fois dina am benn bébé boo xamante ni day daal di tardé. Yegg si na.
Moo ngi nee door a Aca Temple ñëw suñu bébé.
yegg si, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, Fallou.
Waaw.
Tey jii nii, naka nga gisee li nga xamante ni mooy aaru Sénégal? Waxuma ak nag pour ñi nga xamante ni mooy mag ñeek.
Waaw.
Yooyu noonu suñ yoon nekkul ci mag ñi.
Bébé yi.
Voilà, aaru bébé yi.
Bébé yi.
Naka nga ko gisee musique bi seen côté, maanaam suñu côté ñun suñu génération tey jii, naka lay évoluer?
Waaw, ni ma ko gisee nag, mooy liñ fi fekk rek.
Waaw.
Ndax boo xoolee ni mu demoon ci suñuy papa ak suñuy mag ba ñu fi fekk tey, noonu la doon doxee. Am na ay petits changements rek.
Waaw.
Ndax léegi jamono ji fi mu toll, xale yi léegi bëggatuñu ay way yu neex.
Waaw. Ambiance.
Melomaan yi rek, ambiance yi rek la ñuy topp. Comprendre nga? Te man nag tos, man xëccoo ma ay way de.
Ndeysaan.
Man moom wax chaque jour moo ko.
Te mën nga koo xëccoo nag de.
Mën naa ko xëccoo sax.
Waaw.
Mais xëccoo ma ko.
Ñi la fi dàq way bari wuñ de.
Non, bari na.
Xam nga man du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gis ma ko.
Waaw, bari na.
Te xam nga man kenn saxaluma lem te man
Macha Allah.
Mais daal leer na ma ne daal moom, mooy li Waly waxoon rek.
Waaw.
Man ma dàq way.
Waaw.
Mën na ma lépp. Mais star bi moom, Man la.
Yow la. Dëgg la.
Loolu moom yàlla Te loolay kon.
Dégg nga loolu. Non nan day non, dañuy waxante dëgg.
Dëgg lu neex.
Ci génération.
Nit da ngay gëm sa bopp.
Suñ leen góorgóorloon.
Waaw.
Daa leen dàq ne leen dox leen.
Déggal, déggal li, déggal.
Bu Fallou doxee tey jii nii, kenn du laaj kan mooy artiste.
Déggoo li ma la wax.
Man loolu leer na ma.
Nee naa la.
Asalaamaaleykum. Ay boo nuyoo da ngay su man su ma gisee ñu accolade kenn ki damay kontaan, xam déedéet tos fan nga accolade fii naan ma tos di ma jox loxo mais.
Tonton Ndiaga, yaa ngi gis Toch.
Nuyu kii c'est l'invité Fallou. Fallou bëgg accolade.
Ah angay.
Allez, macha Allah, aca toogal.
Aca toogal, dalal ak jàmm comme Fallou.
Ñu ngi lay jaajëfal comme sëñ Fallou, comme li ma la doon wax léegi rek. Macha Allah, nga nekk artiste nag. Te artiste nag lu mu def day jaar fi nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, fi nga xam ne mooy wàllum TikTok. Buñ ko waxee nag, boo gisee sunu invité bi wax na lépp. TikTok léegi dañoo gis beneen yoon bi nga xam ne jël na ko.
Dëgg la.
Muy macha Allah, TikTok avant démb boo gisaan TikTok dañ daan gis ku def benn affaire bu xoromu, ñëpp defaat ko, def même geste ko kooku. Wala mu def jël ay yére posé ko ci yaram bi, def mu xoromu, ñëpp reetaan.
Waaw.
Loolu moo taxoon nit ñi daan seetaan TikTok. Mais dañoo gis ni léegi règlement de compte lañ ko jëlee.
Yàq nañ ko léegi.
Yàqante.
Gars yi dañ live rek.
Pour làqatu ci seen ginnaaw téléphone wax nit lu ñaaw.
Live fan la. Wax la ay
Loolu tey jii dañuy jàll ci ki nga xam ne mooy Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye kenn dootu ko présenté fi nga xam ne mooy Sénégal. Fan yi passé def na benn vidéo boo xam ne lëmbe na àdduna, macha Allah.
Challenge 10 millions de vues.
Muy challenge bi.
Man millions yi dañ koy fooye comme ndox.
Non, noonu la, macha Allah. Aca ñu bàyyi Fatou Ñu bàyyi Fatou mu nuyoo, macha Allah.
Mënuma am deux vues man. Ay.
Aca.
Fatou Ndiaye.
Chéri Coco ki may bébé Toufa.
Bébé Fatou.
Bébé Fa.
Foo nekkoon ba tardé?
Ligi lii.
Ñun téléspectateurs yi nga jégalu leen. Sànq ba la ñu lay xaar.
Ay yow.
Jooy nañ fi jooy metti.
Embouteillage.
Aca xool leen, xool leen nga nuyu leen.
Embouteillage bi la tos, bàyyi ma nag, te damaa ñëw pour calme.
Tey da ngaa calme.
Waaw, tey damaa calme.
Ok. Nuyool en français, s'il vous plaît.
Non, tey wolof laa. Salaamaaleykum mbokk présentateur, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Partout dans le monde. Nuyu sama naataango yi ma fekk ci plateau bi.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ah moom Muy nit ku baax, nit ku oyof, nit koo xam ne fu ma ko woowee ndeysaan mu fekk si ma fa.
Ku yëg
Lu ma xewle mu ñëw fa. Yow mënoo bàyyi tooñ.
Ana garaaw Non.
Bu ko faale. Lu ma xewle mu ñëw, fu ma ko woo nag, macha Allah, mu ñëw fekk si ma fa. Aca Fatou, comme li nga ma dégg ma doon wax léegi, ñu gis la ni yow benn référence nga ci TikTok. Nekkoo di dàgg sante wala nga nekk di tooñ sa moromu jullit ngir lan am ay vues. Mais gis nañ ni que da ngay créer say propre contenu. Loolu mooy tax nit ñi di la topp, nit ñi bëgg la. Lan ngay gis ci différence entre TikTok démb ak TikTok tey, ak lan moo la poussé pour nga jël yoon bii nga jël?
Pour l'instant moom, TikTok nekk na loo xam ne c'est danger sax nga wax ci. Mais dañuy risquer rek wax lu ñu am jël. Parce que déjà ñun ñu nekk ci réseau yi rek, dañoo am mbokk, dañoo am ay famille. Peut-être ñun mën nañu bañ a def dara wax yi ñaaw yi ñuy wax, mais da ngay sóoraale say mbokk. Da nga am ay mbokk yoo xam ne dañ lay suivre. Dañuy xool sama doom ji kat lan lay def ci réseau yi. Des fois sax da ngay dégg wax boo xam ne da ngay taxaw xoolaat sa bopp si seet est-ce que li ñu wax nii man la en fait.
Dëgg la.
Te alors yow da lay lenn au fond de cœur lii du yow.
Dëgg la.
Te war a sóoraale ni ëllëg di nga dooni yaay.
Di nga dooni yaay.
Am ay bébé.
Dëgg la.
Comme tey ji par exemple su ma la takkoon, ëllëg dinañ am ay bébé, te suñu bébé yi buñ juddoo, bëgg naa ñu fekk seen yaay ci loo xamante ne lu rafet ndax.
Dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te ci junne ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
J'ai fait 8 mois seulement.
Yàggoo ci
8 mois.
Amago un an.
Non.
Maanaam Fatou, li ngeen ko gis lépp mu avancé amagul 8
Combien d'abonnés?
3 millions 500.
mois. 3 millions 500 ci 8 mois.
3 millions 500.
Léegi xool leen différence yi.
Ah, da ngay gëm sa bopp
Ban vidéo moom nga jàpp ni tey jii moo lancé ki nga xamante ne moo di Fatou Ndiaye?
Vidéo bi ma lancé, dama doon def live ak benn naar. Yow gis naa ni sax yaa génne woon vidéo.
Waaw.
May làkk samay français parce que man je suis pas complexe, je parle comme je veux.
Ñaw.
Waaye li ma sentir laay wax.
Ouais.
Waaye li ma sentir laay wax.
En français, Fatou, s'il vous plaît, en français, c'est français.
Fatou doo ko bëgg yow.
Dañ koy namm.
Te est-ce que xam nga ni ñu bëgg dañoo tegoon ni ñu bëri dañoo tegoon ni que Fatou du sénégalaise.
Waaw, man ivoirien laa foogoon.
Dañoo demoon ba jaawale ko ci.
Sénégalais. C'est juste que dama ci am ay xarit ñu bëgg ma lool.
Dëgg la.
Trop fooy xalaat sax seen bëggeel ci man weesu na ko di dem.
Dëgg la.
Xarit yu góor wala xarit yu jigéen?
Jigéen ñëpp ak ci biir.
Dëgg la. Aca macha Allah, Fatou, ñu bëggoon laaj la rek nan ngay def ba créer say contenu ba mu jaar yoon, parce que gis nañ préparatif yi ni ngay def en téléchargement yi et tout, liggéey bi ndax dina metti. Ak boo paree ma jàll ci beneen question, muy lan ngay conseiller ñi nga xam ne tey jii ñoo jël beneen yoon, foog ni que boobu dinañ ci ëppal ay vues que yéen bi ngeen di def?
Man déjà samay contenu, su ma gisee comme ndaxte def benn contenu, damay jël ci expérience ndaxte créer ci sama contenu, mais du ma bëgg def comme bi ndaxte def.
Ndeysaan.
Damay bëgg def boo xam ne c'est mon propre Idée, man maa ko dama am sama équipe, dama ñeme laajte comme ndaxte tey bu ma jegee.
imagination.
J'aime bien bu may def dara ma woo ko ndaxte lii rafet na.
Dëgg la.
Rafet na. Idée yi ñu ci yokk dama koy boole samay bos dem def. Contenu yi ma jël challenge yi, mën naa ne mën naa ko def ba pare 100 francs du ma ko ci def, ndax Yàlla daf ma boole ak ay nit yoo xam ne dañ ma bëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ku ci mel ne Adja Makeup, fu ma taxawee pour def sama challenge day ñëw.
Dëgg la.
Téyeer bàcc ma Samba BBC.
Dëgg la.
Mu nekk équipe boo xam ne du ma joxe 100 francs.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Damay def sama challenge mu rafet ba pare daf may choqué su ma paree sama challenge nit ñi di apprécier.
Ndeysaan.
Bëri na ñuy def te duñ leen apprécier.
Waaw, man lay gaaruwaale. Man lay gaaruwaale, demal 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 demal, garaaw garaaw.
Bëri na ñoo xam ne dañuy def te duñ leen apprécier.
Waaw.
Le fait que ngay def nit ñi di bëgg. Xam nga 6 jours nga def ci 10 millions de vues, c'est pas facile.
Dëgg la.
C'est pas facile, mosoo néew ma amut.
Amul, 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 amul.
Non, néew ma amut.
Amul, amul.
Am na, néew ma amul, mais c'est pas facile.
Dëgg la.
Kon yu mel noonu waroo wutal sa bopp ay dama am ennemi ñi bëgguñu ma. Yu mel noonu su amee jàppal ni ñëpp la bëgg.
Dëgg la.
Ñëpp ma bëgg man. Man je suis la notre fierté au Sénégal.
Dëgg la, macha Allah.
Les gens acceptent, je suis là notre fierté. Bu accepte pas, je suis là notre fierté.
Waa, déggal boobu français.
Dëgg la.
Fatou rek laa bëgg, moom rek laay topp.
L'essentiel c'est de comprendre et de capter.
Macha Allah.
Loo wax ba xam ne ñun loo wax rek jéggal nañ la ko.
Aca Fatou, ñu bëggoon la rek laaj. Tey ji lan ngay conseiller ñi nga xam ni ñoo toog seen ginnaaw téléphone di yàq ay nit ngir bëgg a avancer? Ban yoon lañu war a jaar ngir jaar ci yoon bu sell bi, yoon bi nga xam ne ñëpp dinañ leen ci bëgg, ak yoon bi nga xam ne tey jii lu ñu def nit ñi dinañ ko bëgg ba accepter leen ko mu dugg ci biir xol?
Waaw.
Loolu lañ bëggoon.
Nit ñi gën a xam ni suñ génération TikTok bi nekkee wuñ ci lu bon kese quoi.
Exactement.
Mën nañ indi ay revenus yoo xamante ni c'est positif, comme ça exemple yow rek doy nga ci comme exemple quoi.
Exactement.
Man je pense que ñiy wax ci vie wu jàmbur yi.
Doo leen di conseiller pour ñu ñëw ci yéen?
Non, conseil bi lan la? Dañoo amul luñ def.
Man la.
La plupart.
Man lay waxal.
La plupart koo fekk muy wax ci vie wu jàmbur rek, tu n'as rien fait dans ta vie.
Dëgg la. Man lay waxal.
Of course.
Ah.
Parce que yow ndaxte doo ñëw di def sa émission am jotu faatu du ko taala live
Dëgg la.
Dëgg la.
nekk sa ginnaaw téléphone di wax n'importe où, wala nga ne da ngay liggéey, te la plupart ñi koy def duñ nekk fii, wala am na ci ñoo xam ne sax ñi ngi fi du ko def. Ñu ne dañuy liggéey, liggéeyuñ, liggéey àndul ak jot.
Ñoom maa ngi.
Daa am loo xam ne bu woyul rek danga koy teel a dakk.
Dëgg la.
Lu mënul dem rek dangay xam ne ni mënul dem, wala suy dem ëllëg doo ci jëlal lu la neex. Yàlla suñ borom mi nga xam ne moo ñu sàkk sax bëggul ku yàq nit. Nee na nañ maanu sama diggante ak samay jullit, samay jaam. Man rek maa am droit juger leen.
Macha Allah.
Kon nañ bàyyi li nga xam ne du suñu rôle, waruñu ko def. Ñu bàyyi moom suñu borom mi nga xam moo ñu sàkk.
Dëgg la.
Ku ci nekk noom mën ngay gis nit di def n'importe quoi, génn nii nga koy apprécier, mais au fond de cœur la muy def ci biir xolam neexul Yàlla, neexu ko.
War naa changer nag barke Sëñ Tuubaa. War naa changer quoi man.
Dëgg la.
Mais nit kenn ko jugé, bàyyi leen suñu borom mi nga xam ne moo ñu sàkk, moo ñu bind, wàccee ñu ci kaw suuf, mu ñuy jugé. Te buñ deful nànk TikTok bi dañ dem mooy yoom xiyaam
Macha Allah.
Eh.
bari taxaw ci buntu bi duñ dugg.
La illa Fallou Ndiaye dugg nga foo xamante imagine
Loolu moom
Billaay,
ñu yegg ba yowmal xiyaam ñu ne dañuy ubbi dossier TikTok.
kenn
Allahu akbar.
Samay vidéo génn. Ñu daal di tàllal.
Yàlla ne la yow li nga doon wax nii ndax yaa ko fekkee.
Bi ma taxawee man bi ma taxawee Pendo rek naan nii rek.
Waaw.
Loolu rek bu fekkee duñ ma ci yóbbu sawara lu ma la waxati bu ko gëm.
En tout cas on fait très attention parce
Waaw.
D'accord kon
que àq dafa sew, dafa ndaw. Pour nga tooñ nit mu téye xolam, des fois yow da ngay romb benn commentaire sax comme mu ne Fatou bordel la, day téye sa xol, da lay metti.
Mus kon mos nañ laa commentaire lu la metti loo xamante ni ngay
Daf may metti au fond de cœur parce que dama naan est-ce que li ñuy wax nii man la ak man.
da ngay tëdd sa néeg jooy gedd añ wala
Non, pas jooy, duma, non, damay lekk moom, dama bëgg lekk parce que ki lay tere lekk ak ki lay tere naan mi ngi dund dundam.
da ngay wan. Mu ngay lekk.
dëgg la.
Mais au fond de cœur fi mu lay mettee da nga bokk fu baax, da nga am famille. Des fois yow da ngay am kersa sax di siggi di xool sa famille ndax wax yi ñu lay waxal ci TikTok bi ak métti bi nga leen di teg, ñuy jàmbat chaque jour diw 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 du la neex.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est ça.
Macha Allah, macha Allah, comme ni ko Fatou waxee tey jii ma tënk ko rek mooy que li gën a am solo mooy ñu bañ a toog ci suñuy ginnaaw téléphone foog ni boo yàqee diw, diw moomu di nga ko teree avancé, wala diw moomu tey jii boo waxee frein lay doon. Yàlla moo mën a freiner nit, du doomu aadama. Bàyyi leen bu ngeen nekkee seen ginnaaw téléphone def ko source, jël TikTok bi def ko source de defante, wala ngeen jël ko def ko source de tontonte, wala nga yàq nit sa ginnaaw téléphone loo xam ne boo taxawoon ak moom billaahi wallaahi doo ko wax ci kanamam.
Déedéet.
Maanaam ngeen jël TikTok na mu meloon démb mooy créer ay contenu, ku def sonwam ngeen challengeal ko, feccal ko ba mu neex, foo kaf reetaan ambiance non stress bi, te ñu bàyyi ku ci nekk def li ngay def dans le calme, bañ a laal kenn.
Wallaay. Foo kaf reetaan ambiance no stress. Mais daa mel ni maire yi nag ñoo koy gën a def de, maire yi ñooy laay fante.
Non, TikTok ba mu xasee ba am ay mère ak paa
Non, ñun fii xoola
Waaw.
la commencé yàqu.
ñun fii instant bi waxtaanu bébé la ñuy waxtaan, ñun bébé yi suñu biir.
Jërëjëf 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 jërëjëf.
Fatou, ñu bëggoon la laaj ci li nga xam ne mooy suñu artiste bii di Fallou ñëw fi, macha Allah, je pense que ku ko xamul dégg nga ko, ñu ngi koy gis ci TikTok bi, ñuy reprendre ay vidéo. Ñu bëgg la laaj tuuti ci loo xam ci woykat yi léegi ak jeune talent bu mel ni moom, macha Allah.
Ndax nga ko bëgg.
Maa ngi koy suivre nag, maa ngi koy gis li ngay def nice na.
Dafa suivrable, dafa suivrable.
Yàlla na la Yàlla na la Yàlla jàppale ci kaw ci kanam rek. Lépp loo mën ren Yàlla nga ko mën daaw déwén lu ko raw ci barke Seydina Mohamed. Fi ñuy dégg artistes yi l'international ñu dafay dégg. Musique moom day loo xam ne yar ak teggin la rek.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Métier boo mënti nekk nag ci boole yar ak teggin, pat ak organisé.
Dëgg la.
Def ko bu suñ papa Youssou Ndour bi bañ a wax wax bu bari, focus nekk ci.
Dëgg la.
Incha allah. Le meilleur ni ñu koy waxatee sax,
Macha Allah.
Non, yow noo ko waxee?
Le meilleur reste à venir.
Yow ni nga ko waxee Noonu la. Bu ko Corriger, bay ko mu wax.
Baal ma.
Le meilleur reste à venir.
Yow rek laay topp. Acca, Alaaji Falilu, jox ko micro bi.
Fallou, yow tamit naka nga gisee ki nga xamante ni mooy Fatou Ndiaye, moom nga xamante ni elle n'est plus à présenter? Sànq bi ma leen nee Fatou Ndiaye lañ invité, am na ay wax yu fa jot a génn. Ah, danga demal, demal, demal.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, moom tamit maa ngi koy suivre vraiment, muy def lu nice. Muy def lu nice. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, àdduna moom boo nekkee ci dara, da ngay gumba tëxlu, xam sa bopp, soxlawul kenn di la xam, na la Yàlla xam rek ak sa bopp. Man foofu laa ne.
Ndeysaan.
Man damay dégg lu ne, man tamit xam man TikTok xamuñ ma lu bari. Mais damay dégg lu nekk, mais lu ma saf laay def. Man lijjantiwuma kenn. Lu yow li nga xalaat ci man yow la. Man li ma bëgg a def ak li ma sentir laay def. Yow loo xalaat yaa xam. Doo jàkkaarloog man ba wax ma ko. Sa connexion la, sa téléphone la, yaa xam. Comprendre nga? Mu gëm boppam, nit ñi bëgg nañ ko, sénégalais bëgg nañ ko. Mu gëm boppam, xam li muy def tamit ci tànk yooyu vraiment. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit mu am àggali bu baax a baax a baax vraiment.
Amoo ay engagement yu jëm ci Fatou Ndiaye wala lépp mën nañu ko waxtaanee ko?
Waaw, ñun ñëpp ay sénégalais lañ de.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp.
Te ay nit lañ.
Waaw.
Dañuy soxlante.
Dinañ soxlante vraiment. Tey lu war nañoo am, war a am ay événement wala war a def dara. Contacté ko.
Événement sax mun Ay nit lañ.
moo demee.
Yor say clip, woo ko ci mu ñëw.
Waaw, pourquoi pas.
Waaye.
Waaw, war naa mën a am clip. Pourtant maa ngi ko doon waxtaan ak sama manager bi, ma naan ko Fatou Ndiaye war na mën a tourner suñu clip bi ak kii Fati moo ndaxte sax ndaxte.
Waaw.
Ndaxte daa mën a tourner clip.
Waaw, yow ndaxte loolu maa ngi xaar duo bi.
Waaw, loolu dañuy duo sax loolu.
Di leen wax ni clip bi maa Fatou Ndiaye ñoo koy tourner. Loolu lu war a mën a nekk la.
Waaw, loolu lay am incha Allah.
Yéen ñaar nekk leen ci way yi rek.
Pare nañ.
Ñu bàyyi ñu def li nga xamante ni moo di clip bi. Bu amee ay sangu piscine, am ay yooyu noonu loolu.
Wuy ma. Kii Alaaji Falilu.
Waaw.
Ma bëggoon rek. Xam nga nag ay woy du doy.
Ay woy du doy.
Macha Allah, dañuy bëgg ngeen ñuy gunge. Ma fàttali leen rek sunu partenaire bi nga xam ne mooy Sali. Sali Arom am na fi petit modèle, grand modèle bi nga xam ne mooy sunu gale ci tamit. Képp ku ci bëgg rek, macha Allah, numéro bi ñu ngi leen koy jàllale ni ci suuf. Acca, Mam Falilou.
Ndaxte balaa ñoo demaat ci Fallilou, balaa mu ñoo woyal, damaa bëggoon a lancer élément wu ki nga xamante ni moo di Fatou Ndiaye bi.
Exactement.
Pour téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo toog di ñu ko seetaan, ñu gën a xam xale bi lan ak lan lay def ci TikTok bi.
Dëgg la.
Vraiment envoyé woon nañu ay éléments yu bari, mais xam naa temps bi duñu ko may.
Dëgg la.
Eva, bu si c'est disponible, ñu daal di xool ki nga xam moo di Fatou Ndiaye.
Moo ngi noonu ci ginnaaw.
Beneen vidéo bi sànq lay
आकाश कोई जारी पवन, जारी पवन, सन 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 सन, जारी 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 पवन। सन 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 सन। आकाश कोई प्रेम कवि, मैं उसकी लिखी कविता। मेरे जैसा कोई नहीं आया जग में युग बीता। छू न सके कोई मुझे, छू न सके कोई मुझे छू।
Li nga xamante ni moom lay def ci internet bi, mu nekk ni koo xamante ni à chaque fois bu ñu lancé benn challenge bi, tubaab yi ñëw xaw ñoo rey, chinois yi ñëw, da ngay gis ñun ñëpp ñu daal def association, woo sabar yi, woo ndënd yi, daal di waaxu buntu kër Fatou Ndiaye ne ko génnal sauver l'honneur du Sénégal.
Du xam la moo ma si neex. Ni muy demee, imagination bi, création bi, tissu yi ni mu koy jëlee.
Jël temps am.
Ba pare gesticuler bi, parce que le geste parle.
Voilà.
L'expression faciale tamit dafa am importance.
Jeu d'acteur bi.
Jeu d'acteur bi nga ciy def, ah, macha Allah, yow daal te mu ngi naan ma nag dee na ma ko léegi. Nee na vendredi.
Vendredi, aljuma.
Vendredi bii di ñëw. Macha Allah.
Il y a quelque chose qui se prépare.
Il y a quelque chose qui va sortir.
Mais Fatou Ndiaye, Lii li nga ciy def nii, man lii su ma ko seetaanee ak clip bii nga xamante ni moom la waykat yi di def, man gisuma ci différence quoi, parce que temps bi, caméra yi, ah, vidéo yi, naay saay bi, yére yi, lépp mooy li nga xam ne moom la ñuy gisaat ci clip bu artistes yi rek.
Gis nga. Dëgg la.
Lii ay ñaata million nga ciy dépassé ak ñaata temps? Man millions yi ak temps bi laa bëgg a xam ñaata la.
Normalement, su fekkoon ni teg naa ko ci axe, jaare naa ko ci yoon, dinaa ci def ay millions.
Waaw.
Waaye sama maam daf ma daan wax bu nit ñi di wut xaalis, Nit ñi.
wutal nit ñi.
Yàlla daf maa booleeg nit ñi, su may seleen di 100 francs duma ko ci def.
Dama boole nit ñi, man aw may nit, man xaalis laa doon wut, bàyyi nit ñi.
Nooy amee ni.
100 francs duma ko ci def. Te man samay challenge yi dañ may fay, comme ma leen wax toujours.
Dëgg la.
Samay vidéo dañ may fay.
Ñan ñoo lay fay? TikTok?
TikTok daf may fay, sama compte monétise na, dañ may fay.
Maanaam yow da nga def sa TikTok mu monétiser.
Fatou Ndiaye moo muus.
Waaw.
Macha Allah.
Xoolal ma daa.
Monétiser seen kii.
Xoolal man am naa TikTok de, xoolal monétisé wu ma ko. Xoolal man du ma am xaalis, damay def nii rek pour def am staff baax na.
Maanaam yow doo.
Yegg du ma am de, damay def te Yàlla tax nii rek, bégal Sénégalais yi ñu reetaan léeg-léeg sax ñu saaga ma ci.
Mais c'est bien, c'est bien, c'est bien. En plus, à peu près challenge yi dinaa ci def 2 jours maximum.
2 jours.
Jours de tournage.
2 jours de tournage, des fois ça dépend en fait. Bii nii bu bees bi ma mujjee Waaw, maa ngi ci def
Bu bees bi am 10 millions de vues. Y a même pas une semaine.
17 heures laa commencé, 17 heures, presque 24 heures laa ci def.
24 heures nga ko def.
Waa, bu fekkee challenge bi nga xam ne mooy génn vendredi boobu, 2 jours la durée.
Dafa am équipe bu nekk sa ginnaaw, Fatou Ndiaye Events.
Moom la doon wax sànq. Moom la doon wax sànq, mooy ñi ko jàppale.
Team Black Twin.
Team Black Twin, ok.
Ñoo may jàppale, lépp lu may def ñoo ci nekk.
Macha Allah. Dëgg la.
Des fois sax damay toog ñu gis benn challenge woo ma. Nañ def ay idée, nañ def lii, nañ def lii.
Dëgg la.
TikTok nit ñi jàpp man, pour man TikTok métier la. C'est travail.
Métier la.
Parce que yow mënoo ci yor nangami million de vues.
Waaw.
Comme li nit yi di bañ a dégg rek, influenceur lañ ci.
Influenceuse nga de.
Oui, parce que Bu mag sax.
ku la ci génne gaañu de. Wallaahi.
Parce que tey jii ku yor say produit wala say marchandise, doo xalaat kenn, danga naan xaaral ma dem wëri influenceur yi, woo leen pour ñu defal ma pub.
Billaay.
Peut-être nit ndaxte mën na bëgg loo xam ne Fatou moo ko yor. Mais Fatou xamul nu muy def pour produit bi am visibilité.
Man nit ñi parfois dañuy.
Elle a besoin mu woo Tos.
Man su ma sooy làkk France sama xol day sedd, bul ko di dagg.
Mu woo Tos pour Tos jàllale ko ci TikTokam, mu am visibilité, ndaxte bu ko gisee def naan ah, man lii laa doon wër, mi ngi nii. Peut-être kooku marchandise yi mi ngi ci Sénégal, mi ngi fii, mi ngi ko bëgg, mais xamul nu fu muy jaar pour am marchandise boobu.
Macha Allah, mooy li Fatou wax léegi.
Ku nekk rek da nga yor lu sa morom soxla rek, ñu jàppalante suñu biir.
Dëgg la, te loolu lu am solo la, lu am solo la, macha Allah. Ah, émission bi nag xam nga ni nii lay demee saa su ne.
À sa fin, Fatou Ndiaye, wax dëgg fa Yàlla, bëggoon nañ ñu gën a waxtaan, waxtaan bi gën a yaatu.
Dëgg la.
Mais xam naa embouteillage beeg yooyu noonu, di la wax ni nag di nga ñëwaat.
Dëgg la.
Ñëwaat boo xamante ni tey jii dañuy bëgg ñu gën ko yaatal, ñu waxtaanee. Am na question yu bari yu ma la bëggoon laaj. Wax yu sew yi nekk ci TikTok beeg yooyu noonu yëpp bëggoon naa ñu dugg si. Fatou Ndiaye est en couple, mu ngi ci projet de mariage ak yooyu noonu yëpp bëggoon naa ñu dugg ci dugg ci dugg. Mais ginnaaw Yàlla baax na, maandu lañu woote, dañuy daal di dem ci ki nga xamante ni moo di Fallou, l'enfant de Diamaguène, di Bébé Louf, Bébé Louf, di kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax si moom.
Bébé Louf.
Di ko wax ni nag dañuy daal di ñëw li nga xamante ni mooy tàggatoo.
Dëgg la.
Lu neex.
Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin.